Hello everyone and good evening. This is Ismaila Ceesay, party leader for Citizens Alliance. I greet you all, wherever you are in Banjul, in Gambia or in the diaspora. I greet all party members, all party sympathizers. I greet every citizen. As you are aware, the IEC named the list of candidates who are qualified to run for the 2021 elections. And as it turned out, CA, our party, was disqualified, according to IEC, because we did not meet one of the requirements, which is having a minimum of 200 registered voters who will nominate our party, in particular in Banjul. However, I want to make it clear that we submitted over 250 signatures or nominations from Banjul. But IEC is saying that what they have is less than 200. Now, this is the situation, just to let you know that we have made a decision to appeal this decision by the IEC. But tomorrow we'll send in the appeal and we'll wait for the outcome of the IEC, and then we'll keep you updated. Salaamu aleykum, baadiŋolu, nte le ali baadiŋmaa Ismaila, m be party diŋo bee kontoŋ na, m be Gambia diŋo bee kontoŋ na, be daa wo daa, Gambia jaŋ banta la bankuŋ kaŋ. Bii IEC fintita le, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le qualifyta puru ka taa karte fayoo la 2021, i ye wolu le toolu kumandi. Ala naata a ke Citizens Alliance, ntolu too maŋ tara jee. I ko baawo ntolu maŋ qualify ka taa. Muŋ ne ye a tinna? Daliiloo mu muŋ ti ko, baa luwaa ye a fo le ko, sartoo ye a fo le ko, moo 500 wo le ɲanta ka i nominate ka signature ke ka a fo ko itolu ye i support le puru i ye taa karte fayoo la. Ɲiŋ 500 kono, i ko tundu wo tundu, region wo region, i ɲanta ka moo 200 soto jee, a si dooyaa ɲaa wo ɲaa. Ntolu duŋ moo 250 aniŋ feŋ ŋa wo le dii IEC la. Bari itolu ko wo maŋ sii, a maŋ 200 sii. Saayiŋ luwaa ye a fo ɲaameŋ fanaŋ m be wo le ke la ko n si appeal noo. Woto saayiŋ m be safeeroo ke la ŋa a samba IEC ka appeal, i ye a juubee kuu. Ŋa a juubee fo duŋ a be ke la ɲaameŋ. Saayiŋ n ka wo le lamoyi, m be party diŋolu bee tentu la, m be ali jayi la, ŋa a fo ko moo kijoo kana fara, moo kana kamfaa, m be ŋa domaŋ domaŋ doroŋ IEC lamoyi appealoo ɲiŋ i be muŋ ne fo la jee. Salaamu aleykum, jërëjëf suma mbokk yi, man la Ismaila, di leen nuyu yéen ñëpp, foo leen mun di nekk, biir Gambia ndax bitim réew, di nuyu doomi parti ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si gannaaw parti bi ak doomi réew mi yëpp, maa leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di wax dégg ngeen xibaar tey, IEC génn nañ, ñu tudda ñi nga xam ne ñoo qualify wala ñoo jàlla pour dem si jongante mi nga xam ne mooy am December 4th. Ñu ne nag ñun suñ parti Citizens Alliance, ñun bokkuñ si ñi nga xam ne ñun ñoo jàlla. Dalil buñ joxee nag mooy ne sarte dañu wax ne képp ku bugg a taxaw élection fii, 500 nit war nañ laa mën a binda, nommé la ne la da nga war a taxaw. Si 5000 yi, tund bu nekk, region bu nekk war nga fa am lu mu néew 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 200. Ñun nag jox nañ IEC 200 ak lu ko ëpp, 250 mooy Banjul. Ñu ne ñun nag Banjul amuñ fa 200, waaye ñun luñ leen jox mooy 250. Léegi nañ appeal IEC, ñu wax ñu lu tax ñu foog ne ñun amuñ 200. So kon mbir bi noonu la mel, ñu ngi xaar appeal bi. Suñu appeal IEC léegi ñu wax ñu lu xew ak naka la moo demee. Suba ñu wax leen lan la ñoo def. Di ñaax ñëpp nag ñu ànd ak dal, bu kenn xuloo, bu kenn xeex, bu kenn tiit nag. Ñu bàyyi lépp si loxo luwaa bi. Luwaa bi wax na ne mun nañoo appeal, kon nañ appeal. Suñ appealee luy mun di xew daal, nañ ñëwaat wax na luy xew. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp, yéen ñëpp, jërëjëf.